Fang kenn du ko jeex, te saa yu jinne bëggee daqaar ku yéeg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalati ba lambu ji jaxati. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Baol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj. Drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar, moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando, ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbaye Maintien contre Thiatou Colobane. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition Defar sa gox. Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf, borom Suisse, dimanche le 16 janvier 2022 ci Arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo jaaree ci Wizall Money jënd sa billet, billet bi 2000 francs kese la lay dikkee. Assane Ndiaye ak Baol Production ànd ci ak sponsor yii di Kay Distingo, Huile J'adore, Wizall Money ak Albourakh Automobile mi ci oto yu baax yi, garantie te mucc ayib. Lépp luy ambiance nag, tegal ci loxo Assane Ndiaye.
Mu seereer refna, maxey simnang to soɓong me refoona, cooɗong o ɓay. Xaye i ngar ɗeetiid champion, i ngar ɗeetiid xa andoona yee ka ta watna combat miñee dara. Um xooyin rek te layaam ee Ɓaax fadiidi. Fa lay fe maykee, simin fe maya, maxey simna oxu refna o ɓiy no seereer rek. Mu ɓiy no seereer refna rek, maxey simnang. Ke daltuna nak Kaolack, Ndiafate, a Passy, Diagane, Ndorong, Djilor, Mbam, Gaga Mody, Gaga Serif, tund onqaaga fop maxey simna den. Xaye i ngar ɗeetiid a Tidiane. Tidiane, simnaxong.
Simnaxong, in way soog a simna fog ole seereer fop, laya nuun njoka njal, gidma nuun no combat ne passer na. Nqeɗa koy nu moƴaam o ñaanan, to andaam ee ñaan ke mbadiida. Région de Fatick, département de Foundiougne, arrondissement de Djilor fop, Sokone, Kaolack, Karang fop, in way ñaana nuun, ndax andaam ee nu ñaananaxam to mi jegiim o leŋ xudul nuun o. Maxey xeɗa nuun nu moƴanaam o ñaanan, inchallah.
Tidiane a watna combat, a jangat mbir na layel Alioune Seye Junior. Préparation fe, nam Tidiane a préparer tun?
Non, ɗomee neen koy quoi, parce que a soɓa soɓ préparer a, a soɓaxam préparer a, to anda njom o bugangaan cungkiro o leŋ a layang ee reti préparer. Kene taxu ɗomee na mi, parce que préparer a soɓam préparer a, yoona fo ngoor ke, contact a, fi'a fop daal ke waruma fi.
Combat ne o jangin durant ne miñ no préparation physique, préparation mystique, préparation financement.
Non, anda ke taxu ɗomee, o kiin moom o andanga ke waroonga pour o fi'in ka te yooɓka. Bugaam o bug njom, kene taxu cungkiim o leŋ a layaam ee reti entraînement. A soɓaxam entraîner a, a soɓaxam contact a. Ye combat ne garna commencer na, kaam ret rek ɓaat o préparer no côté mystique fe, préparer no fadatin, préparer na soog o ret stade.
Tidiane a wat Yeumbeul, a yen maaga ndeerum fo Tonnerre. Tidiane a ɓaata numtooxiid, a ɓaat rok Yeumbeul, a jang Alioune Seye Junior.
Waaw, anda ke warna, ke Roog a fi'na moom o leŋ waagee teen dara. Roog lay'u yee xam ɓaat rok maaga, retaam maafir fo Tonnerre, Tonnerre a maafaam, i ɓaat o defaroox. Coow le may, jang Papa Dia, goor fop a laya yee ten waagong, ten waagong, a waaga waag song layin ee a faaxa, préparer, fi' ke waruma fi', ret Roog a ci'aam ndam.
Wiin we fop a lay ee Tidiane warna jangaam ten waagun, to xoyaan ke te song Alioune Seye Junior, ke te songka, est-ce que Tidiane a waaga calculer kene fop?
Non, anda a jega ka andoona yee moom Roog na fi'an no kiin. Njom moom a jega ka andoona yee jegaam, waagaam teen, waaganum teen koy.
Waaga bind teen no livre?
Non, waagaam teen o ndik o nduluƴ rek. Anda njom moom o leŋ waagkiran carrément, mais waagaam teen o ndik daal. A refa ka andoona yee o bugangaan Roog a waaga fi' fop a gar, mais a soɓa soɓ bugin. Kene taxu ke ɗomeena mi, parce que andaam ee a gara i. Kene taxu ye te départ na ga'anum a gara, ye te garna kaam code filer in rek widin te quatre appuis.
Kon yaaga ye te songiidang yaaga we jas we ga'a ne xeek a ñoxatirang ka ta gar pour a maafrid.
Non, ten nange ñoxora mayu sax.
Nuun ɗik mbodu.
Ten nange ñox mi, non, a miñangaan sax songin.
A miñanga o songin.
A miñangaan sax songin. A jega jeg ka andoona yee ka ta yaakaar ten ka ta moƴaam waag song, ken taxu. Mais ko ga'a yee ye combat ne démarrer na, kaam matan rek pour te déclencher, a déclencher um ret, parce que anda ye songangaan sax kan maafkan.
Amateur ke lay ee Tidiane ka nogoy, Tidiane ka ref o maak. Um lay a den ee est-ce que refee ke ta teelna maafir yo ndi?
Ndaa anda sport moom, sport ka doy waar. A andangee o kiin oxe waaga lay ee o maak o, a waaga teel o rok no njom koy, to o kiin kaaga dalu in, ka i teel o rok no njom, ken taxu daal. Mais refee ka andoona yee tey jii nii a maaka maak mbaa kene, parce que ke maafruma fo état ne atuma, o andanga o kiin o anda yee xeeke refee ka andoona yee xa nogoy mbaa a maaka maak.
Ndama ke ta nogoya mayee de.
Non, a nogoy sax, parce que entraînement o fonkangiran ten na wara ke waroona fi fi'kino. In ka i mbog cadre entraînement, a jega ka andoona yee soɓkee in maaga. O kiin o buganga njom wariro moof bo wiin we layang ee xey reti maafrik mbaa reti entraînement. In kaaga dalu in no kene. Bugaam o bug njom, ken taxu moofkiim o kiin a layaxam ee reti entraînement waaw.
Ke layuma fa lay faye ndeer o le o moofanga ñaama bo damel o ɓayof wara ɗeet ka xooxof.
I kaaga ref teen koy. Njom moom me te fadna neeke, oxu waageerna entraînement o xeɓoox a waasin, oxu waageerna o contact a o xeɓoon o waasin. Waaye bug o ref no salle ke ɓuuta celem ɓuuta celem to contact kiro, fi'kiro dara, ret combat na bug o yen bug o maaf mbaa o dalin no serigne rek, non, xeɓoox o waasin.
Nam ga'ko pir ke na andoona yee ka njangka fop a mbi'in no salle, a mbi'in no serigne?
Kaaga refee njom. Njom ka andoona yee a jega jeg ka andoona yee o leŋ waagee ret a waas o kendum. Entraînement waagee ret a waas serigne, serigne tamit waagee ret a waas entraînement. Anda me te deyna ten ref ee o ɗeetanga entraînement ke ten ref 100% ke, mais mystique fe ten ref 2% mbaa 1%. O ga'anga o kiin oxa andoona yee entraînement a dëg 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 dëg, pour o damin sax no serigne ka te jafeña. Waaw, ken taxu axa.
Yaam entraînement ten ref ke eetna, ten ref ke falakna, yaam galaaj faye ten na refka ka andoona yee pour kide ke ndefna no stade ke ndi.
Non, ke na reta stade moom musuwa refa rek. Ke na maafa mbir moom fop a anda yee retee stade, mais galaaj ke o ɓisa maana ɓogo xa yera pour a kida ke na nga'ong xa tun oxe na leya pour kaaga yo, kaaga ref njom kaaga ref. Waaye a refangee maaga, entraînement ten ref première.
Tidiane, est-ce que combat neeke seereer we ngeenwa teen tigi no combat neeke fo autorité ke seereer we?
En tout cas moom me genuma moom andaam ee ndamtaxam moom, a ndamtaxam a paax a paax a paax paax. Fog maames, fog faapes fo tokoores ke fop a ndama teen a paax. Groupe ke andoona yee sax taaga mbogum, taaga fogum, te ref ne mbind Mbama Ngolo maames fo tund ole refna Djilor fop, commune Djilor fop, o ande a jega jeg groupe mbind maames ke fop a ndamtaxam a paax a paax a paax no combat ne, to waag'ee ñak, naaga waru refit quoi. O jeg combat manaam o jeganga cer no njom ka lalta yee ka jeg cer no njom, ken taxu de ndamtaam lalte yee carrément jegaam jeg cer no njom.
Combat neeke ref podnum de combat na Tidiane?
Actuellement maxey no 30 combats, rok no 31 ans, 31 combats.
Combat 31 combats.
Axa.
Tidiane a jeg teen um xalange 24 victoires.
I.
7 défaites.
Axa.
Mais Tidiane, est-ce que anda palmarès naaga we njeguna no njom mayee de?
Waaw, anda comme ken leya rek, anda taille i saq ke i saqna, ken taxu i mbaagee ngid rek ndet took, parce que Roog fi'un in ke taille ke i saqna, ken taxu i mbaagee ngid rek. Il faut o maafir mayu pour wiin we andong. Petit combat ke i maafirna a maya may, parce que ke i mbog no petit combat a mota 10 ka andoona yee i ka maafra rek reta gara, des fois o maaf, des fois o maaf bo Roog a fi o sutoox, ken taxu. Mais we maafru combat ke mbi'uma a maya grand combat ko andoona yee mbi'iran.
Tidiane, xar o leya fog ole seereer i soog o sutoox nak?
Non, fog ole seereer kay mi laykiim a den, kaam leya den nu moƴa ñaan rek o kiin o pogum To o jegangee leŋ lu dul me genoona, we andoona yee den na laya kaame non, il faut o fonka den. Mi tund ole refna Djilor, commune fe fop fo we na laya yee kaame, mi kaaga jegum, parce que o kiin o pogum. Mi seereer we jegum, ndax o seereer refum no faap fo yaay. Kon kay kaam laya nuun nu moƴaam o xeɗan rek.
Ndiiki no com simple ke, an Tidiane a gaw na mbir na refna simple ne andoona yee xeeke rokiidanga rek yiif um a retay na Mama Lamine Sarr?
A kaaga moom a doya waar, parce que mi moom daanaka calel es ken taxu nangiim o reta mayu no com simple ke. I kaam roka teen koy, mais andaam ee daal o goor ole na layel ordinateur a waaga njom de. I andaam ke te simeena Faye, ken taxu.
Ke te simeena Faye taxu.
A waaga jeg de, en tout cas a waaga njom moom. I a waaga njom trop, machallah.
Tidiane maafun de, Thiaka Faye maafun faak de.
Faye sime, Faye sime, kaaga ref teen rek.
Kaaga ref Tidiane Faye, nu nga'a ke te layna na seereer no combat ne te xatna fo ne te layitna fo fog ole seereer fop. Ndiiki nak ka i ñaaƴna, yaam ka maam se layeegu ee but na miñanga ndeɓ o lool, to a tat a koɗu ndeɓ o sawaru na lultel, waaye tat ala jegna xam-xam o maak a xam na lultel. Kaaga ref Tidiane Faye. Cungi nak i suptoox ret no mbiñ o lakas. Waaw sama gars yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziaraat, bokk internet yi, di joxaat seen wàccuwaay bu baax ba ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, ñaanal way dawlu yi suñu Borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi. Ñu feebar tëdd ci hôpital yi, ci kër, Yàlla na suñu Borom fëgg seen bopp, rawatina ñu caabi féetee ginnaaw, Yàlla na suñu Borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko. Tey nag ñu ñëw seet si kenn ci Lamsar, kenn ci tundu Diamaguène Sicap Mbao. Bi muy ñëw si làmb, Tidiane la indi. Mu dox làmb dab ko, ñu ne le professeur, mu dox làmb dabaat ko, ñu ne professeur de l'arène. Tidiane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, ñu ngi sant waa axlu làmb, di sant Yàlla, julli suma sant suñu ñaari waajur, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa axlu làmb yëpp, di ñaanal nag fête bu kii bu bees bi, at bu bees bi dugg nii, Yàlla suñu basar Borom wasaare jàmm, Yàlla suñu Borom defaare tawfiix ak taysiir, di ñaanal ñëpp jàmm daal, waa axlu làmb.
Tidiane, bi nga bëreeg Alioune Seye Junior ba léegi gisuñu Tidiane. Tidiane fu mu làqatu woon? Daa dawoon dem Djilor wala?
Waaw, demaguma fa nag nii daanaka, parce que liggéey bi may liggéey la moo tax, dama yor liggéey jàmbur, mais ñu ngi ci wàccaay gu bëti, parce que ñun moom xam nga làmb moom daanaka suñ dëkk duñ fa yàgg, dañ dafay dem taf taf dem Djilor ñëw, mais daal ñu ngi ci li ñu war a nekk. Te génn naa dimanche sax, dem naa stade dimanche passé, waaw. Waaw, wàcc nañ fa.
Tidiane jël Alioune Seye Junior, coow li bari, ñi Tidiane waru koo jël, ñi ne war na kaa jël ndax Alioune Seye moo mën. Sa Tidiane dafa duggoon daanu digganteem ak Tonnerre, wàññi ko waat duggaat Yëmbal ba tey.
Waaw, loolu suñu Borom moo ko def, ñun nekkul loo xam ne duñ ko def. Yàlla moo dogal ne ma bëri, waroon bëri Tonnerre mu daan ma, ma bëri moom mu daan ma, ma dugg foofu noonu bëri ak rakkam. Daanaka combat boobu lañ gënoon am yaakaar sax, ndax comme Alioune Seye Junior moo gën a féete Tonnerre xale, moo tax ñu yaakaar ne yoo gën a kii nii. Mais comme li ñuy wax rek chaque jour, àdduna moo demee noonu ci ay mbiram. Ñun làmb nekkul loo xam ne dañoo jékki-jékki rek dugal ci bopp nii mbaa ñu ne ñu dem leen ngeen bëri ndax da ngaa gudd rëy, déedéet. Yàlla moo dogal ñu bëggal ko suñu bopp, te Yàlla mooy wax ne loo xaarul lu ne du la fekk, dañ ko fekk xaar moo tax mu fekk ñu fi. Alioune Seye Junior ndaanaan la, dugg naa foofu noonu bëri ak Tonnerre, Tonnerre daan ma. Teewul bu ma fay duggaat tamit yaakaaroon na ne mbaax ñoom xeloon nañ ñaar ne làmb ja day gën a yomb ni demee, mais liñ ko waajalee xam na ne day bokkul ak benn ñu jàlloon.
Soo xoolee Alioune Seye Junior duggoon na côté bi, bëri na fekk Félix daan ko.
Waaw, mais Félix nekkul suñu écurie de.
Ba tey yoon zone Diamaguène bi la.
Déedéet, bokkul ci de, bokkul, doo ko nekkul ci écurie de.
Waaye moom tamit Tonnerre mi la daan bokkul ak moom écurie.
Quench la fa bëreel, Quench daan ko. Quench la fa bëreel, Quench daan ko. Dégg naa nag ñuy wax ne mook Siteu bëri nañ mbapat, mais nag wóoruma. Waaw, loolu moom dégg naa ko, mais wóoruma nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom dégg naa ko, mais man wóoruma nag. Dégg naa ñu ne nag bëri nag Siteu, waaye man wóoruma. Waaye l'essentiel Lamsar moom yaakaar naa benn combat la fa am laa wax yaakaar. Waaw, amee fa lu ko neex de.
Nee moom Diamaguène xam nañ ko bu baax.
Diamaguène la wax, écurie Diamaguène dafa bëri, mais Lamsar ga muy wax ba tax ñuy wax laa la wax. Benn yoon la fa dugg, ñaareel bi dama fa duggee te ba mu fa njëkkee dugg neexut, mu duggaat fa neexut.
Nga jël Alioune Seye Junior, ñëpp ne Tidiane Faye màgget la, mag la si làmb.
Xale bee ëpp doole, xale bee gën a nekk si yoon pour dem.
Waaw, xam nga làmb moom daanaka boo gëjee si làmb rek dañ la koy bàkkee ci loolu. Daanaka boo gëjee si làmb dañ lay bàkkee da ngaa màgget, da ngaa lii nii. Mais làmb moom chaque jour li ñuy wax rek moo ci nekk. Gis nga walub ceen rek, ku ñëw sa pim nga ñi cay wure dëgg nañu dugg si biir. Waaw, lam saf na ko mocc moo ko xam. Da ngeen laaj Alioune Seye Junior ndax Tidiane am na doole, ndax mag la, ndax magut. Loolu rek laay wax.
Tidiane jël Alioune Seye Junior, préparation bi.
Non, méttiwut doon, parce que xam nga lu tax méttiwut? Dafa ma faa fekk. Man dama nekk bër moo xam te ne du ma xaañu ne ma dem entraînement. Man maa bëggal sama bopp làmb, du ma xaañu ne ma dem entraînement. Li ma war si làmb laay def rek. Jant bu ma ko noppeewul def rek damay bàyyi.
Jant boo ko noppee def?
Du ma ko noppeewul def, non, mun naa bàyyi, parce que nekkuma nit. Xam nga nit dafa am loo xam te ne amour la si doomu aadama. Amour la si doomu aadama, noonu la demee. Amour bi mu nekk si ñun moom moo tax duñ xaar ñu ne dem entraînement mbaa ñu dugg ci stade ñu ne ñu amuleen forme mbaa entraîné woo. Damay rus loolu. Man dugg ci stade bëre ba génn, sama làmmiñ bi génn, maa ba sonn ci làmb, maa ma ñëw ñu ne kii entraîné wut. Man maa rus loolu. Moo tax lépp loo mën si entraînement ak sport dama koy def ba soo ma gisee xam ne carrément kii entraînement.
Arbitre sifflé na sa diggante Alioune Seye Junior, ne Tidiane pare nga, ne Alioune Seye Junior pare nga, arbitre sifflé.
Waaw, arbitre sifflé bi ñu taxawee, bi arbitre sifflé fur taxaw na, ñun ñaar ku ne di la liir sa morom lu mu àndi.
Nekk ñaari ndaama.
Ñu nekk ñaari ndaama, ñu nekk ñaari attaquant it. Looloo tax si njëlbeen maa ngi lay wax ne carrément bu yéexoon sax ma ñëw, ndax li tax fi ma ko waxoon dama ko teg fu leer. Day song, waaye songkat bu ñu ko songee nan lay def?
Ne songkat bu ñu ko songee nan lay def?
Voilà, loolu lay jot doy waar.
Moom boo xam ne day song.
Moom songkat la, bu ma xaaroon lay gën a garaaw.
Kon bu la xaaroon lay gën a garaaw lii.
Bu ma xaaroon ma song ko lay gën a garaaw.
Mu song la nga def ko ni, kon moom boo ko songoon ni mu ko def?
Waaw, lii moom xëy na lu Yàlla dogaloon la, da ko war a def rek mu songu si. Waaw, te nag li mu waroon def def na ko, parce que préparé ànd na ak mbokkam, def na li mu war a def, ñëw li ko ñëpp xamee mu def ko. Waaye ci ki mu doon dajal foofu rek laa yem.
Tidiane daan Alioune Seye Junior, ñu dégg Tidiane sax mu ne ku ko dóor timis gee da nga koy aliyet bi mu fayu. Lu waral loolu?
Boo dawul kañ.
Ku moom wax jooju?
Ah, ku junj doy na borom xel. Junj dox na doy na borom xel. Dañoo préparé nekk ci làmb, nekk ci làmb ba dégg daal yi ñu bëri koo xam te ne xaaj bi bëri làmb ji, ndaana yi bëri làmb, làmb ji bëri na ak ñoom. Ñu jox ma ko.
Muy kan?
Muy Zos. Ñu préparé suñu combat, def la ñu waroon def. Yàlla ñëw ak beneen façon boo xam te ne daawuñ ko am. Ñu gëm ko lool, gëm ne suñu borom moom moo ñu doon may, moo ñu xam xañ. Waaw, waaye nag jaam bi sañ naa ñaan nag, comme Yàlla dogaloon na bëriwoon nañ, may na ko, Yàlla may na ko ndam. Dama bëgg mu ñëw rek delloo buum sa mboy mboy, mu ñëw jox ma ma dabale alma crasse ma dolli ko.
Su ma déggee sa wax, Zos mi la daanoon da ngaa bëggaat mu may la revanche.
Non, loolu bor la, daf ma koy fay.
Da lay fay bor bi.
Koy fay, xanaa mu bàyyi. Bàyyi woon na làmb ne ba ñëwaat na. Bi mu ñëwee laa ne alhamdulilah, ndax dina ma fay bor bi. Dina ma fay. Moom xam na li may wax, mu ngi may seetaan, mu ngi koy seetaan. Tijaan moo la ko wax, nee na nga fay ko bor. Man maa jàkkaarloo di la ko wax. Moom Zos.
Kon daal bor bi da la koy fay ala.
Non, dégg li ma la wax.
Bi mu bàyyee métti woon na la.
Non, métti ma woon. Nekk na grand boo xam te ne tey jii nii ku ma respecté la. Mu ngay sama numéro, maa ngi numéro.
Bi mu bàyyee la bu yóbbaale sa bor bi.
Déedéet, loolu métti. Xam nga lu tax? Damay jàpp ne lu suñu borom def kenn mu dara.
Waaye bi mu ñëwaatee?
Bi mu ñëwee moom damay wax ne ah, xëy na kon war naa mën a leer.
Ah, dem na Europe ñëw, sama bor bi dina ma ko fay.
Waaw, loolu lay problème bi. Loolu daal la ñuy wax daal quoi. Daal bëgg nañ daal bëreeg moom suñ beneen combat daal, ñaan Yàlla may ci ndam. Loolu daal la ñuy wax.
Tidiane Faye, Papa Sow.
Ah, loolu combat rek, waaye man ragal naa ne Papa Sow du jël Tidiane.
Lan moo tax Papa Sow jël Tidiane?
Du ko jël Papa Sow.
Xam nga ne seen combat bi dafa yàgg, yéen ñaar. Li ngeen di wër wër dafa yàgg.
Daa xam ñoom su waxuma moom sax, waaye ñii ànd ak moom sax dañoo xam Tidiane.
Est-ce que xam nga ne avant ngay bëreeg Paul Maurice ba léegi sa diggante Papa Sow ñu ngi koy laam-laam?
Waaw, xam nga li mu bëreel dama bëreeg ñoom. Dafa bëreeg Paul Maurice daan ko, ma bëreeg Paul Maurice daan ko, ma bëreeg mu bëreeg Tonnerre. Léegi loolay problème bi. Te man gëw ma non mu duggoon lam sama maa pere maa ànd ak ka ko daan muy nees. Non, du fi neex la lam fii moom mënu fee neex la.
Fii mënu fi neex la, Lamsar mënu fi neex la.
Léegi man li ma bëgg a xam mooy sa diggante ak Papa Sow lan la? Avance bi kan moo koy delloo wala lan la?
Non, ñoom duñ ko jël. Am na luñ ciy moytu nag, waaye ñun suñu encadrement, ñun amuñ leen luñ ciy bañ. Ñun pare nañ pour tous les plans, waaye ñoom duñ jël avance bi.
Kon Tidiane Faye, bu ñu ko seetlu fi ñu toll nii, pare na pour jël Papa Sow.
Yow xanaa kii ni xanaa kañ def ci ginaar kañ yóbbu ko soxna si mu lekk, mu defar togg defar ma lekk ba suur, pare naa pour moom.
Da nga ne Zoss, ne Tidiane Faye, ne Papa Sow, bu dul ñaar ñooñu si la espoir yiy jóg, am na si boo yoo xam ne ay espoir la, ñu ngi déclenché wu. Sa Tidiane, xam nañ ne Tidiane ku ko fay xaalis day bëri xale yi. Xale yooyu ñan lañ ci mën a citer ñoo xam ne ñii làmb war naa mën a boole ak ñoom?
Ñi nga xam ne daal làmb may na ma yoon, ma yoonu làmb may na ma leen laaj, mën naa leen laaj, te ki nga mooy ki nga xam ne yoral na ma revanche. À part loolu, li nga wax si Papa Sow ne seen diggante yéen ñaar moom moo tax, waaye du ma ko laaj man, mooy loolay problème bi.
Ëpp Tidiane Faye chance nag.
Ëpp ma victoire, ëpp may combat. Non, mën na nekk chance. Chance moom da nga koy ñaan. Mag ñi dañ ko wax, da ngay bëreeg sa morom, bëreeg say mag, say mag bëreeg doo ko bëreeg say rakk. Ki ma bëri léegi sama mujjee bëri sama rakk la. Ki ma bëri doon ba mu daan ma daanaka rakk la si man, ndax Jokkeel bëri woon naa ak moom te sama rakk rakk la ci man, bon bëri naa ak moom, kon maa ngi bëri sumay rakk. Loolu dara nekku ci, waaye l'essentiel am naa encadrement su côté boobu noonu moom. Samay encadrement ñoom ñooy wax ne war naa bëri diw ak waruma bëri diw, waaye taxaw ma benn booy naan ko damay laaj mbaa ma damay maye chance yi nii. Bu ñu làmb boole daal nañ bëri, l'essentiel maa ngi ci, waaye Zoss moom bor bi da koy fay.
Tidiane, ñu càppandoo émission bi. Tidiane, lan lay tàggatoo?
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, julli ci moom, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal waa axlu làmb yëpp, di ñaanal nag Sénégal at bu bees bi ñu jóg, Yàlla suñu borom def jàmm. Sama rakk bi nga xam moo war a bëri le 8 bii di Balla Gaye Junior ak ñëpp ñi nga xam ñoo am combat ci biir làmb ja, Yàlla suñu borom may leen ndam. Ñëpp ñi nekk biir Lamsaar laa tey bëre, Yàlla suñu borom may leen ndam. Ñi nga xam amuñ combat, Yàlla suñu borom jox leen combat. Ñi nga xam ne ñoo jógee si combat défaite, Yàlla suñu borom jox laal benn combat ba ñu am ci ndam. Suñuy fierté lañ, suñuy rakk lañ, ñii suñuy morom lañ. Loolu daal lañ ciy wax. Bu dul loolu moom, dañuy sant waa Tivaouane Lamsaar yëpp, di sant ñi nga xam ne mooy waa Poste Thiaroye, Thiaroye Géej, Diamaguène Sicap Mbao. Di nuyu nag sama grand bi nekk fii ci salle bi muy Gilles. Daanaka salle bi yàgg na fi, du tey, yàgg na buñ fi nekkee, muy Gilles ak borom salle bi Mané, maa ngi koy jaare bu baax, di ñaanal ñëpp. Waaw, Thiaroye yaa suma rakk la, ñoo bokk fi ñuy liggéey.
Tidiane, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di jox sa wàccuwaay bu wér, di ñaanal ñëpp jàmm nag si at mu bees bi. Ñi mbokk internet SBT Média yëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di leen souhaiter bonne heureuse année, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal nag ma 37 mafia yi, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax baax na.
Mafia yi bàyyi leen ko si làmb. Sama mafia bi, sama mafia bi nañ ko bàyyi ci làmb. Làmb dafa am foo xam te ne fu mu toll la. Ay waxu mafia day mel na ngay woo violence, nañ teg loolu noonu. Sama mbokku mbër yi koy wax laa wax, nañ ko bàyyi. Maanaam mujjee puso bu réer ak gor, as gor war na koo bañ. Suñuy papa dañ fa def lu leer nañ ci làmb, suñuy mag ñëw def ko, muy ñoom Yékini, ñoom Tyson, ñoom ñëpp bàyyi làmb tey, ñoom Moustapha Gueye, ñoom ñëpp. Kon tey jii nii ñoom suñuy morom ak suñuy mag ñi gën a mag si làmb, bu ñu ñëwee toog, bu ñu waxee benn baat, ñaari baat, ñu ne mafia, mafia moo boobu nañ ko teg suuf, te xam ne tey jii am na ñoo xam te ne bëgguñ làmb, te loolu la ñuy jaafandikoo, du ñuy dëkkal fu ñu dëkkut, du ñuy yóbbu foo xam te ne waruñ fa nekk. Làmb ñun ay noble lañ, mbër noble la, supporter yi koy def dañoo di ànd ak mbër, dañoo war a nekk noble. Amateurs yi waxuñ ko, noble lañ. Kon dañuy ñaan Yàlla rek, ñi nga xam ne ñoom ñooy wax duru mafia nañ ko teg suuf, di seet lu làmb jëmee kanam ñu koy def. Jërëjëf.
Waaw, di bëggewaat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Yàlla mi borom jàmm nag sax, comme jàmmal nga am jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Arrosé doyut. Kon dig daje beneen émission ak beneen ndaanaan fii si SBT Média kese rek dong lay doon ak Tidiane Faye, le professeur de Lamsar.